Kër Ousmane Sonko yi sax ñoo leen gën, barki Seydina Mohamed. Waa ko Ousmane Sonko yi, barki Serigne Babacar Sy, yéen ñoo leen gën. Xam nga la moo tax ñu gën leen? Ndax ñoom yem nañ seen Ousmane Sonko, bëgg nañ Ousmane Sonko. Buñ gisee nitu Pastef bu defee naka su noonu sax, dinañ ko maslaa ci suuf, waxtaan ak moom ci suuf ba kenn du sib. Buñ naree am coow seen live sax, ñaan fayal live, fayal live bi, ñu fay seen live, jàmm na ñooy. Waaye toog si kaw live, bokk benn camp, ah, bëggantewuñu, jubóowuñu. Loolu ban façon bu yéen, ban façon opposé ngeen di opposé laa xamul quoi. Ban façon opposé ngeen di opposé? Opposition yoo xam ne seen xol yi bon ndayam, kenn bëggantewul seen biir. Buñ jógee ñaan Ousmane, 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 Ousmane dina fi toog 50 ans. Ousmane Sonko dina fi toog 50 ans yi may wax, dina ko fi toog. Ndax lan? Suudewu nañ, bëggante nañ seen biir. Barki Seydina Mohamed, waxuma ko ngir ndeyam, man Ousmane Sonko laa gën a bañ sama àdduna, waaye seen politique dafa normal. Pastef buñ nee weex na ñu ne tàll, buñ nee ñuul na ñu ne kukk. Waaye bokk benn làng, bañante, naan non, waa boor bee, waa boor bee. Opposition amul boor bee, amul boor bee. Opposition dañuy bokk ndey, boo ko bàyyi. Man de barki Seydina, bis ni ki tey live, man pare naa ndey si live yi, ndax man xawma lan laay xeex. Nit booy xeex da ngay xam li ngay xeex. Man xawma lan laay xeex, man jàmm laa xam. TikTok bi rafetal laa ci xam, rafetal. Musuma su ma yégee seen live, ambiance laa fa xam, waxtaan, kaf, reetaan. Waaye nit ëpp ma fulla ci kaw suuf, man amul doomu aadama bu mu ëpp suuf, barki Seydina Mohamed. Seen live bi bis ni ki tey, barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar, billahi lazi laa ilaha illa huwa, su ma naratee taal nday live, Yàlla na li sama ndey jur, Yàlla naa ci gën a yées. Su ma naratee yéegate benn live, li sama yaay jur, Yàlla naa ci gën a. Da ngeen yaakaar li ngeen ma def dem méttiw ma. Li ngeen ma def dem ak ma naqari. Ma ñëw si live ñu may wàccee, te yéen da ngeen ñëw sama live, ma leen yaatal, def leen ay, def leen yéen ñëpp modérateur, ñi ma def leen modératrice, respecté leen. Kër Ousmane Sonko yi sax ñoo leen gën, barki Seydina Mohamed. Waa ko Ousmane Sonko yi, barki Serigne Babacar Sy, yéen ñoo leen gën. Xam nga la moo tax ñu gën leen? Ndax ñoom yem nañ seen Ousmane Sonko, bëgg nañ Ousmane Sonko. Buñ gisee nitu Pastef bu defee naka su noonu sax, dinañ ko maslaa ci suuf, waxtaan ak moom ci suuf ba kenn du sib. Buñ naree am coow seen live sax, ñaan fayal live, fayal live bi, ñu fay seen live, jàmm na ñooy. Waaye toog si kaw live, bokk benn camp, ah, bëggantewuñu, jubóowuñu. Loolu ban façon bu yéen, ban façon opposé ngeen di opposé laa xamul quoi. Ban façon opposé ngeen di opposé? Opposition yoo xam ne seen xol yi bon ndayam, kenn bëggantewul seen biir. Buñ jógee ñaan Ousmane, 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 Ousmane dina fi toog 50 ans. Ousmane Sonko dina fi toog 50 ans yi may wax, dina ko fi toog. Ndax lan? Suudewu nañ, bëggante nañ seen biir. Barki Seydina Mohamed, waxuma ko ngir ndeyam, man Ousmane Sonko laa gën a bañ sama àdduna, waaye seen politique dafa normal. Pastef buñ nee weex na ñu ne tàll, buñ nee ñuul na ñu ne kukk. Waaye bokk benn làng, bañante, naan non, waa boor bee, waa boor bee. Opposition amul boor bee, amul boor bee. Opposition dañuy bokk ndey, boo ko bàyyi. Man de barki Seydina, bis ni ki tey live, man pare naa ndey si live yi, ndax man xawma lan laay xeex. Nit booy xeex da ngay xam li ngay xeex. Man xawma lan laay xeex, man jàmm laa xam. TikTok bi rafetal laa ci xam, rafetal. Musuma su ma yégee seen live, ambiance laa fa xam, waxtaan, kaf, reetaan. Waaye nit ëpp ma fulla ci kaw suuf, man amul doomu aadama bu mu ëpp suuf, barki Seydina Mohamed. Seen live bi bis ni ki tey, barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar, billahi lazi laa ilaha illa huwa, su ma naratee taal nday live, Yàlla na li sama ndey jur, Yàlla naa ci gën a yées. Su ma naratee yéegate benn live, li sama yaay jur, Yàlla naa ci gën a. Da ngeen yaakaar li ngeen ma def dem méttiw ma. Li ngeen ma def dem ak ma naqari. Ma ñëw si live ñu may wàccee, te yéen da ngeen ñëw sama live, ma leen yaatal, def leen ay, def leen yéen ñëpp modérateur, ñi ma def leen modératrice, respecté leen.